Du ma ci deñ benn mètre, du ma jéggalu, du ma baalu, fenu ma. Woo nañ leen, dama ne woo nañu leen laa wax. Déglu leen, dañ leen koy tudd, ñu woo leen, déglu leen. Man maa ko wax de, te waxaatuma li may wax, delluma ci ginnaaw, dawuma ci, raflewuma ci, dajjeekuma ci, tiituma ci. Damay tëdd nelaw ba yandoor, bu ma xëyee liggéey, bu ma wàccee toogaat sama biir kër, ma la ma doxi sama soxla. Du ma tee génn ki réew mii, dox fi ma war a dox, nëbbatuwuma. Woo nañ leen laa wax. Waaye yéen gars yi ñëw naan je lave mon honneur, oui, je porte plainte, Idy missionnaire, nangam nangam. Yéen a ñàkk fayda. Porté woo leen kenn plainte ku dul Idy missionnaire, parce que da ngeen xam ne ki dëgg la nekk. Hé, ku moom xar yi ngeen bàyyi buum bi. Ñaata yoon Ousmane Sonko, ñaata yoon lañ ko fi toog di ko tiiñal? Da ngeen ko am sa dégg mu porté plainte kii lii? Ousmane Sonko, ñaata yoon la waa yeneen parti yi di ko tiiñal, di ko taf, di wax ci moom lu ñaaw? Mës ngeen a gis Ousmane Sonko mu porté plainte? Parce que bokku ci, melewu ci, laalewu ci. Moom ci boppam moo génn taxaw ci télé bi, mu ne dencuñu kenn, nëbbuñu kenn, képp ku ci bokk nañ la woo. Parce que boobu moom yëgoon na ne dafa am ay, dañ ko rendre compte ne ko dafa am ay autorités yu ci bokk. Ci la génnee mu ne képp ku ci bokk nañ ko teg, nit ñi déglu ko. Nëbbul kenn. Moom Ousmane Sonko dañ ko rendre compte ne ko am na ay autorités étatiques yu ci bokk. Biñ ko rendre compte, ki la génn moom mu wax la mu wax, mi ngi fi. Li Ousmane Sonko waxoon mi ngi fi, du deñ. Ku ci bokk du ñu nëbb kenn, ku ci bokk nañ la woo. Waaye léegi woo ñii ci kaw, woo ñii ci suuf, pour lan? Déglu leen waxi Barthélémy Dias bi. Man maay wax de, ba tey ragaluma li may wax.
Ñoom fu ñuy jëlee seen information? Su nekkee nag dëgg laa wax.
Ñoom fu ñuy jëlee seen information? Barthélémy Dias moo posé question bi. Ñoom fu ñuy jëlee seen information? Barthélémy Dias moo wax de, du man. Mu ne ñun fan la ñuy jëlee suñu information? Ba pare mu ne bu nekkee dëgg nag laa wax. Ok, kon xam na am na ay information yu nit ñi di am, xam na fu ñu koy jëlee, xam na ne suñu information mi ngi ñëw ci ñun. Ñoom fan la ñuy jëlee seen information? Du samay wax, lii jaat li may ko wax démb, dañoo xëy yónnee ma ko, seetaanu ma ko woon. Déggu leen de, ñoom fan la ñuy jëlee seen information? Ba tey ñeewul les faits, dàq ne woowuñu ko woon, lépp ay fen la, nangam nangam. Dafa ñëw di expliquer li muy expliquer, ñu ñëpp a ngi koy dégg. Ok, déggu leen de.
Man loolu c'est pas mon problème. Man mon problème mooy y a une république dans laquelle nous sommes. Ci république boobu.
Loolu c'est pas mon problème. Nee na loolu du problème am. Nee na fi ñuy jëlee suñu information moom du problème am. Dafa am république, te république boobu, déggu leen de, du may wax baat li may wax.
Il y a une gendarmerie, une police. Il y a un procureur.
Léegi jiñ na ko gendarmerie, jiñ na ko police, jiñ na ko procureur. Y a une gendarmerie, la police et le procureur. Léegi ñett ñii la ko jiiñ, la ko jiiñ. Barthélémy Dias mooy moo génn di wax, te ñun am nañu xel, mën nañoo analyser, ñu koy déglu muy wóor, wax ji wax déglu mu wóor, wax mu leer. Du nag maa ko wax, Barthélémy Dias la ñu invité mu toog ci télé bi di wax, ma déglu la mu wax, ma génn di ko analyser. Ba tey setalu ko. Déglu leen de.
Dañu nekk ci phase enquête. Naka la ay tur di mën a fuiter?
Ok. Oh, bi ma lay woo sànq, xaaral ma pare live rek, dawal déglu gaaw, ba ma pare ñu wax. Maanaam damay live nii, bu ma paree ñu wax. Waaw, baax na. Léegi ma pare live bi nii, waaw, après ma woo la. Ok, déglu leen de, lii du samay wax, lii mi ngi ci réseaux sociaux yi. Da ngeen yaakaar ne ay plainte ak yi daw di victimiser wu tiital na ma. Yéen di wëroo leen sax, bàyyi leen victimisation bi, bàyyi leen, déglu leen de, déglu.
C'est pluriel. Li ñu wax pluriel la, lu bari. Ma waxaat sa tur comme da nga demoon defi plainte, ma dolliwaat deuxième bi. Pape Cheikh Diallo discrètement ci suuf. Da ngeen yaakaar ne buñ leen wooyee rek kenn waru ko yëg, waaye ñun ñu am suñuy informateur fépp. Woo nañu ko, déglu nañu ko na deuxième plainte du gàtt. Maa ko waxaat de, ma ne woo nañu ko, déglu nañu ko ci affaire Pape Cheikh Diallo. Ok, kaay leen ñu yeggali. Ngeen di dof dof la rek, man ngeen fi fekk ñu demaat.
Fréquenté. Xam ngeen, man dama toog, suma benn xarit ndeysaan woo ma, dama ay Barth, dama xool léegi benn live, gars yi na ay Barthélémy Dias. Ma ne ko mais ci lan? Mu ne ma ci affaire bi. Ah, ma ne ko yow, man maa ngi ci diggu àll bi nga may wax ay waxu ay. Ma ne ko ku baax, mu ne ma naam. Ma ne ko man de ku ma tudd ci lii, ragal naa jeeg yi ñooy gën a def marche de contestation. Ma ne ko sama waaye man daanaan laa.
Ok, yow kenn tudd la, kenn tudd la, man tudduma la te kenn tudd la. Dégg nga, nee na ku ma tudd ci lii, jeeg gi ñooy génn def manifestation. Man tudduma la parce que amuma ci yow benn information. Awuma ko ci yow, kon tudduma la. Mu ne moom manifester. Kon moom tamit mi ngi wane ne moom, maanaam moom góor la, nekkul jigéen. Boo leen dégloo li mu wax, day wane ne moom Barthélemy moom góor la, du jigéen, du góor jigéen, góor la. Barthélemy nee na du góor jigéen, góor la. Te kenn tudd la, dégguma fenn sa tur. Wax dëgg Yàlla, jotuma benn information bi wane ne convoqué nañ la, mais jot naa information yi wane ne convoqué ne ñii ma tudd seen tur ba pare. Ok, lu leer naññ nag laay wax. Kaay la ñu yeggali.
Kenn tudd.
Waxuma kenn policier laa, waxuma kenn policier laa. Fii ma toog nii, parce que mënumaa nekk policier sol lii ma sol ba pare di wax ci réseaux sociaux yi. Waxuma kenn gendarme laa, mënumaa toog nekk gendarme sol yére bii ma sol. Waxuma kenn procureur laa, mënumaa toog nekk procureur sol yére bii ma sol. Activiste laa. Kon duma policier, duma procureur, duma gendarme. Début bi wax ji nee na ñi ko tudd, ñi ko tudd ñëpp tudduñu ko, man maa ko tudd, te man maa am lu leer naññ ne woo nañ leen. Duma ki dellu ginnaaw, duma ki daw, duma ki raf, duma ki def dara. Ñi ko tudd ñëpp tudduñu ko. Waaw, bu fekkee ñi ko tudd, xanaa kon gendarme yeeg, ñu informateur yeeg, homme de tenue yeeg. Dama ne li Ahmed Aïdara doon wax te tuddul tur, li mu doon wax, Ahmed Aïdara li mu doon wax, am na benn homme politique bu ñu woo. Ma ne homme politique boobu ñu woo moom la. Am na benn patron de presse bu ñu woo. Ahmed Aïdara, déglu leen revue de presse bi. Patron de presse boobu ñu woo, déglu ko, borom télé. Ay non, bul wax tur ak bul def nangam ak bul def nangam. Dama ne fii li fiy dëgg dañ koy wax sénégalais yi, li fiy dëgg dañu koy wax sénégalais yi. Séné Yàlla dëgg la bëgg. Mënuñoo jël kuma yu amul ndey yi ñu woo leen ci ay kër. Moom buñ ko tabaxee xaalisu góor jigéen, moom ku ko toj dagan na. As jon waa Touba yaa ngi noonu di toj këram. Léegi ni ñu yuuxoo as jon ci mbir mii mu am feebar bi, pourquoi yuuxoo wuñ noonu homme politique yee? Waa dëgg day neex.
Man dëgg laay dox, ragaluma de. Tey laa gën a firi, tey laa gën a mën a dox samay soxla, tey laa gën a mën a dem fi ma bëgg a dem ci réew mii. Li may wax ragaluma ko. Bu ma kenn defee attention, bu ma kenn nangam, lu ma ci goobee gar ko. Leer na. Bu ma kenn woo téléphone, bu ma kenn bind fee attention, bu ma kenn def nangam. Man maa ne lu ma ci goobe ma gar ko. Lu ma ci goobe gar ko. Dañuy woote ci suuf, di xoole, di laajte, di defale test, di bàyyi ñuy ñibbi, jël ñii médiatiser leen, jël ñee bàyyi leen ñu ñibbi, te ñëpp di doomi aadama. Yàlla waxul wala xadd karam naa ba ni politicien. Yàlla waxul wala xadd karam naa ba ni autorité. Yàlla waxul wala xadd karam naa ba ni borom xaalis. Wala xadd karam naa ba ni aadama la wax. Politicien bi gënut artiste bi. Lu ma sàkk doomu aadama ma ci gënal. Yàlla waxul lu mu sàkk politicien moo ko ci gënal, waxul lu mu sàkk borom xaalis moo ko ci gënal, waxul lu mu sàkk borom doole moo ko ci gënal, waxul lu mu sàkk buur a ko ci gënal, waxul lu mu sàkk baadoolo ko ci gënal. Lu mu sàkk doomu aadama moo ko ci gënal. Kon doomu aadama bële ak doomu aadama bii, buñ munee wane bële wax turu bële, nañu wane bii wax turu bii. Gars yi, dama ne barke dara jotul laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Yow Yàlla, man sa jaam bi, seedeel li ma lay wax. Boo fi ne Yàlla nga ma lakk. Ñi ma tudd seen tur ñëpp woo nañ leen, convoqué nañ leen, woo. Waxul ne amul de, déglu leen li mu wax.
Du gendarme, moom du enquêteur.
Déedéet.
Moom du procureur.
Déedéet.
Di wax ay.
Duma gendarme, duma policier, duma procureur, duma enquêteur. Je n'ai jamais dit que ne policier laa. Duma policier. Maa ko waxaat fii, duma policier, duma gendarme, duma enquêteur, duma procureur. Loolu moom mënoon ko sax bañ a cité, parce que musuma laa wax ne loolu laa. Début bi nee na lépp lu mën a fuité rek ci procureur la mën a jóge, mbala ci gendarmerie, mbala ci police. Moom loolu la wax ci début bi. Fin bi mu ne man duma policier, duma procureur, duma gendarme, duma policier kay. Damaa musa dama leen wax ne policier la. Duma gendarme kay, dama leen wax ne gendarme la. Duma enquêteur kay, dama leen wax ne leen enquêteur la. Dama leen wax ne procureur la. Pourquoi citer tous les quatre mots ci benn question buñ la laaj, ne la dañuy dégg nangam? Ki la invité laaj la ko, doo ko tontu ki li mu la laaj. Li mu la laaj nga koy tontu, mais pas que nga ñëw du procureur, du policier, du gendarme, du def nangam. Doonuma ko te wax, doonuma ko de, doonuma ko. Na wax day mën a jóge ci buñ ko ci tuddee, day mën a jóge ci policier yi, mbaa mu jóge ci gendarme yi, mbaa mu jóge ci nangam. Tudd nañ ko ci, tudd nañ ko ci. Ma waxaat ko, dawuma, delluwuma. Lan ngeen may porter plainte ci lan? Ci lan? Boo leen porter plainte fii, loolu porter plainte daf maa jiiñ góor jigéen. Ñu ne la ah, doonoo ko. Kon kay lu la ci metti? Ma wax rek kee génn tey, je lave mon honneur. Idi Missionnaire ngeen di laabee seen honneur ci Idi Missionnaire. Man damaa tekki dara, man mu xeebu mii. Ku moom xar bi rek ngeen bàyyi buum bi. Bi yaa anguille sous roche, yaa anguille sous roche. Am na lu ciy ñuul ci soow mi ngeen di daw di justifié wu ji. Y a des millions sénégalais, y a des millions politiciens. Ma ne buñ leen ci tuddutoon du ma ko wax, buñ leen woowutoon du ma ko wax. Taxaw, maa ngi xaar seen plainte. Man moom dóor naa samay plainte ba pare, parce que da ngeen divulguer samay données personnelles, menace de mort. Groupe boo leen bokk dugal ko fa, capturé nañ ko, jox ma ko. Maa ngi fépp ay tóob.
Lépp laay collectionné, dem yóbbul ko sama, yóbbu ko sama avocat, mu téye, toog xaar. Mun a doole bu topp ma, mun a xool groupe Taxawu Dakar, sama données personnelles ma nga fa. Groupe Taxawu Sénégal, sama données personnelles ma nga fa. Xaale ma wala leen groupe yi ñu dugal samay données personnelles. Lépp laa capturé, lépp laa capturé. Man damaa am ay nit ñoo xamante ne Yàlla dafa dogal dañ maa bëgg, dañ maa bëgg te Yàlla tax. Lépp jox nañ ma ko. Dem naa fa ma war a dem, def naa la ma war a def, li ma war a def yëpp def naa ko. Maa ngi toog di leen xaar. Bu ma kenn ne ma Idi attention, attention wu ma. Kuy déglu déglul ndeyam, ku dégluwul faqal. Bu ma kenn Idi attention, lu ma waaye bëgg man bugg xool lu bu ma kenn bëgg, bu ma kenn Idi attention. Li may wax xam naa ko, fi ma nekk xam naa ko, li may dox xam naa ko, li may wax xam naa ko, lu ma leer naññ la. Li may wax xam naa ko, lu ma leer naññ la, lu ma leer naññ la ba ci kanamu procureur France. Ma du ma dellu ginnaaw ci li ma wax nii. Bis boo leen dëmm dëmm loo ba yére yi ngeen sol di dem ba ma génne ndey yére yi. Bis boo leen dëmm dëmmloo ba ngeen solee seen yére di dugg section de recherche, ba ma génneel leen ndeyu photo yi, tegal leen ko nii ngeen koy gis ci kanamu procureur bi, ci kanamu justice, di ngeen xam ne man waxantuwuma. Bàyyi leen dof dof lu gi moom xar mi ak ku toll ni Malick Gakou, un homme politique de haut niveau, damm mbaggam wàcc ba ci suuf di tontu Idi missionnaire. Malick Gakou, dañ laa tudd, ñu woo la, enquête la, maa ko waxaat. Khalifa Sall, dañ laa tudd, ñu woo la, enquête la, maa ko waxaat. Khalifa Sall est cité sur l'affaire Pape Cheikh Diallo, maa ko waxaat. Léegi bëggatuma wax tur, je continue à citer le nom. Khalifa Sall est cité sur l'affaire Pape Cheikh Diallo, maa ko waxaat. Malick Gakou est cité sur l'affaire Pape Cheikh Diallo, convoqué, entendre, defal ko test, bàyyi ko mu ñibbi. Maa ko wax, maa ko wax, maa ko wax ba muy 12 yoon ma yuuxu, maa ko wax, man maa ko wax. Duma ci dellu ginnaaw, dawuma ci, duma ci kii kuñ ci woo naa ko wax. May wax démb ma gis revue de presse, bismillah, Khalifa Sall est visé, Idi missionnaire en France. Idi lu toll ni Khalifa Sall, un très grand homme politique, taxawu Ndakaaru, bokk ci nguuru Macky Sall, Ablaye Abdou Diouf, bokk ci nguuru Ablaye Wade, bokk ci nguuru Macky Sall, ba ñëw ci nguur gii naan ba mi ngi visé benn ab simple doomu aadama. Idi missionnaire laay visé ci sama plainte. Boo buñ la woowutoon, barke Ahmadul Xadim, duma ko wax. Billahi, dañ laa woo, dañ la woo, déglu la, defal la test bi, amoo feebar bi, ñu bàyyi la nga ñibbi. Ni ngeen médiatiser Pape Cheikh Diallo, noonu ngeen waroon médiatiser kii homme politique bi Ahmed Aïdara di leen junju ci live ba mi, ci kii bi, revue de presse bi. Bu ñu woowoon Malick Gakou la, homme politique bi ñu woowoon ci suuf di ko déglu, te Ahmed Aïdara ne am na homme politique bu ñu woo di ko déglu, Malick Gakou la ñu woowoon di ko déglu. Am na patron de presse bu ñu woowoon di ko déglu, Bougane Gueye Dany la ñu woowoon di ko déglu. Waaw, dem leen ngeen jëli revue de presse su Ahmed Aïdara bi bërki démb. Dem leen jëli revue de presse Ahmed Aïdara bi bërki démb. Bërki démb, ah, am na benn homme politique bu mag bu ñu woo di ko déglu ci suuf. Homme politique boobu du kenn, du kenn laa wax, man maa ko waxaat, man ma ne maa ko waxaat, du kenn. Homme politique bi ñu woowoon ci suuf di ko déglu. Patron de presse bi ñu woowoon ci suuf di ko déglu. Woo nañu doomu woykat Doomu woykat. Woo nañu benn doomu woykat. Fi laa nekk ne di tuumalaate, tuumaalu ma kenn. J'ai mes informations fiables. Bis boo leen dof dofloo, maa ngi leen di xaar. Oh Touba, maa ngi ci live, yaa ngi woote rek, maa la coupé. Man maa la coupé, damaa nekk ci live. Waaw, maa la coupé, waaw. Ok, waaw, bu fekkee affaire plainte yee nga may wax moom, jarul sax nga ma koy woowee. Ñee seen plainte ca xaj ñaak ñoom, faalewu ma leen. Buñ leen woowutoon du ma leen tudd. Seen bul ma ci woo loolu nag, ngir Yàlla, du mbokk du dara, bul ma ci woo. Je dellu ma ginnaaw ci li may wax, maa ngi ci taxaw. Leer na, bul ma woo ci loolu ngir Yàlla, sama mbokk nga may, bul ma ci woo. Ragal lu ma li may wax te ñime naa ko, xam naa ci lu ma leer, am naa ci lu ma leer. Foofu rek laa yem. Jaajëf, bul ma woo ci loolu, jaajëf. Bul ma woo ci loolu waaye nag Tuuba. Ah, boo leen tiitee, man tiituma. Mbokk bu tiit, man tiituma, man tiituma. Li may wax am naa ci lu ma leer naññ. Bu ma ci kenn woo, bu ma kenn ne nii tiiñalu ma, tuumaalu ma. Ok, ñu déglu Barthélémy Dias, ñu déglu Barthélémy Dias de.
Mais c'est grave.
C'est grave.
Les gens sont des pères de famille.
Oui.
Il faut les respecter. Maintenant nag, nit ki su ñu demee bu ñu am preuve, ñu ne ah, kii de amaana ñu ngi woon ci lii. Ah, wax dëgg Yàlla nag, man je l'ai déjà dit, je ne juge pas les êtres humains, mais moi je suis contre.
Je ne juge pas les êtres humains. Moi, je ne juge pas les êtres humains. Barthélémy Dias moom moo ne moom du àtte nitam bu mu doon àndal suba ngoon guddeeg bëccëg. Man bu doon man la, ñu ne ma Babacar mii borom ñaari tur la, te ma xam ko, nekk ak moom 24 heures sur 24, boo ko waxee maay génn taxaw waatal ko ne du doonu ko. Mais nee na moom il ne juge pas les êtres humains. Man, je ne juge pas les êtres humains. Nee na man du ma policier, nekkuma policier, du ma gendarme, nekkuma gendarme, du ma procureur, nekkuma procureur, du ma enquêteur, nekkuma enquêteur. Yooyu yëpp mënoon na ko bañ a citer, mais moom son ami proche nee na il ne juge pas. Waaw, il ne juge pas. Bul ko juger. Lii émission la woon en direct, dem leen seetaani ko, mu ngi nii. Faram fàcce, faram fàcce. Journaliste bi ko posé question, du sama wax ji rek la focaliser wu de. Journaliste bii, il a des informations sur ça. Comme waxuñu tur, man maa wax tur. Journaliste bi ko posé question bi, am na ay question yu am na ay preuve, am na ay lu ko ci leer. Moo tax bi Barthélémy ñëwee, mu posé Barthélémy Dias question bii. Nekkul ne sama wax ji man tundum, sama benn wax ji moom la journaliste yëpp xam ba tax ñuy invité di ko laajtante. Am ngeen xel yéen Sénégalais yi, doo leen dof. Awma importance boobu, man awma importance boobu, awma doole jooju, awma daraja jooju. Dañoo am na lum ci xam moom journaliste bi, moo tax bi mu woowee Barthélémy mu posé ko question bi. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Est-ce que yéen a ngi may dégg? Man dootuma leen jox benn tur, dootuma leen jox tur, ndax boo leen joxee tur dinaa leen junj nag ba ngeen xam kan la. Dootuma leen jox tur, ndax boo leen joxee tur dañ ciy profité léegi bëgg a won Sénégalais yi ne ñoom dama leen di fenal, ñuy profité dugal ay plainte. Plainte yi Sénégal la yem, du yegg si fii. Seen plainte yooyu Sénégal la yem, du yegg si fii, parce que xam nañ ne nekkuma Sénégal. Ñoo la gën a xam ne nekk mu naan je vise Idy Missionnaire RG pour le nom nangam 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 en France. Plainte boobu kay boo koy def, bul ko def Sénégal. Am nga doole, homme politique nga, borom xaalis nga, yaa ngi yor des laada fuck money. Bu ma kenn menacé, bu ma kenn dóor, justice am na Europe. Bu dee dama laa tiiñal, dama laa tuumaal, dama laa taqal, viens, viens en Europe et me porter plainte tout de suite. Loi am na fii, fii moo ëpp loi. Fii xàmmeewuñ bu ñu bojji, fii xàmmeewuñ bu ñu soq, fii xàmmeewuñ ne kii homme politique la, fii xàmmeewuñ ne kii tiktokeur la mbala kee liveur la. Li may wax yéen Sénégal yëpp yéen a ngi koy dégg. Yéen ñaar ñëpp da ngeen di justifier wu ji. Kee génn na, je lave mon honneur, tak Idy Missionnaire, je lave mon honneur, tak Idy Missionnaire. Sénégalais yi bëgg a réel la Sénégalais. Bu fekkee maa ngi tuumalaate, Maa ngi ñaan ci darajay Alxuraanu Karim, kitaab bi, Yàlla mi ma sàkk, yow Yàlla sama jaam, man sa jaam, maa ngi lay seedeloo li may wax ci kanamu àdduna yépp, muy sénégalais. Man Idy Missionnaire, tuumuwuma, fenuma, waxuma lu amul, parparloowuma, yàquma deru jàmbur, saliiruma deru jàmbur. Dañ leen a convoqué ci affaire de Pape Cheikh Diallo discrètement. Léegi nag wër leen nag fan la information yu jóge. Bu dee da ngeen di ubbi enquête, ngeen porter plainte, porter leen plainte, ngeen xool fan la enquête yi jëm. Mais man li may wax, delluwuma ci ginnaaw, maa ko waxaat. Est-ce que mi ngi leer ci seen nopp yéen? Balaa maa yeggali benn mot, est-ce que mi ngi leer? Bindal leen ma wii ma la non. Bu leeree rek ne leen ma wii, ma yeggali. Bu leeree rek bindal leen ma wii, may doog a yeggali. Mi ngi leer? Bu wii baree rek ma yeggali. Kon mi ngi leer. Delluwuma ginnaaw, tuumaluma, sosaluma, fenaluma, lu ma leer naññ laay wax. Ils ont convoqué par la gendarmerie nationale discrètement, defal leen test bi, entendre leen, bàyyi leen ñu dem, parce que amuñu feebar bi. Ku ko ci amoon, ñi ma tudd nii seen tudd nii, ku ko ci amoon dañ la fay téye, parce que transmission VIH bi la ñuy seet, moom la ñuy seet. Transmission VIH bi moom la ñuy wër, moom la ñuy wër. Ñi ñuy jàpp ñëpp dafa fekk ñu am feebar bi. Ku ci séropositif dañ lay téye, ku ci négatif dañ lay bàyyi nga ñibbi. Ma ne woo nañu acteur de presse bi, woo nañu ñaari politiciens yi, woo nañu doomu chanteur bi. Woo nañu ay féministe. Woo nañu ay féministe. Maa ko waxaat, dawuma. Booy bàyyi leen, duma tuddal mbër mi, mbër mi, mbër mi. Soxlawuma ndeyu mbër. Duma leen wax turu kenn, duma leen wax turu kenn, turu kenn duma leen ko cité lati. Mais comme ñaar ñii moom dañ ma déclarer guerre, ne dañ ma porter plainte, je vais riposter ci lépp nag, dinaa riposter. Dañ leen a woo ñoom ñaar ñëpp. Khalifa Sall, maa ko waxaat, dañ ko woo. Khalifa Sall est appelé par la gendarmerie nationale discrètement. Malick Gakou woo nañu ko discrètement. Ah, je lave mon honneur. Bis boo leen ma songee ba ma génne ndeyu ay photo, photo bi ngeen di dugg section de recherche, date bi, heure bi, jour bi, ba ne tey photo yi muy taxaw, ñëpp di ko gis. Bis boo leen ma songee, maa ngi leen di xaar. Songu leen ma Europe, seen bu Sénégal amul sens, ndax man nekk ma Sénégal. Kaay leen songu ma Europe, ngeen ne diffamation, fausse nouvelle, divulgation de fausse information. Ngeen ñëw ngeen xool. Kaay leen songu ma, kaay leen ngeen songu ma. Bu leen bàyyi de, bu leen bàyyi de. May wax nag doomu cotta ndeyam yépp dem jël samay données personnelles dugal ko ci réseaux sociaux yi. Maa ngi xaar ba melentaan matt ma ci Europe bi, melentaan cop matt rek, ñu xam ba xam man. Waaw, ah, plainte en cours, maa ngi koy xaar, maa ngi koy xaar. Moo tax ma ñëw dàbbaliwaat. Xam ngeen ne ku ragal du dàbbali, day daw ne maa ngi jéggalu, maa ngi baalu, nangam ak nangam. Ñu ne eh, kii duulkat la, fenkat la, tiiñekat la. Tiiñalu ma, duulu ma, sosu ma, fenalu ma, dellu ma ginnaaw ci li may wax. Dëggal naa sama bopp, maa ngi taxaw, maa ngi xaar. Ku bëgg na ñëw mu def plainte am. Khalifa Sall woo nañu ko, déglu nañu ko, bàyyi nañ ko mu ñibbi. Na deuxième plainte dugaat gendarmerie section de recherche, na deuxième plainte dugaat sûreté publique, na deuxième plainte dugaat sûreté urbain, na plainte dem ci frontières yi, na plainte dem DGPN, na plainte dem fépp foo leen xalaat. Li may wax, maa ngi taxaw ci lu leer nañ, lu dëgër këcc, toog di leen xaar. Maa ngi taxaw ci lu leer nañ, dëgër këcc, toog di leen xaar. Génn rek bind kii, bu ko defee gars yi ne ak day fen, day fen. Barke Ahmadul Xadimul Xadim, fenuma, fenuma de, fenuma de, jegewu ma sax bay fen. Ñu woo la.
Bougane génn, kee génn, Ahmed Aïdara. Am na leader politique bu rëy, bu mag, bu ñu woo nii may wax ak yéen di ko déglu, waxul tur bi. Fekk moom na mu amee information ba xam ne am na leader politique bu ñuy déglu fële, man noonu laa amee information ba xam turam. Am na benn patron de presse bu mag a mag a mag a mag a mag a mag bu ñuy déglu fi mu toll nii, ñu ngi koy déglu ci suuf. Fekk man noonu laa amee information yi ba xam patron de presse boobu kan la. Moom am na information yi, journaliste la, buggul wax. Man ma génn ma wax, ma génn ma wax. Yéen ñëpp déglu ngeen revue de presse Bougane Gueye Dany bi, revue de presse kii bi Ahmed Aïdara. Am na homme politique bu mag a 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 mag bu ñu woo nii may wax ak yéen nii à l'instant T di ko déglu. Dafa junj, waxul tur. Man ma génn wax leen ne leen leader politique boobu muy wax, ñaata leader politique ñoo fi nekk, ñaata leader politique ñoo nekk ci réew mi? Ma génn leen bi muy wax Khalifa Sall la, parce que ni mu amee information ba moom sañul wax tur, noonu laa amee information. Ma génn may leen moom la. Salteelu ma ko, tuumaalu ma ko, sosalu ma ko, fenalu ma ko. Li may wax lu ma leer la, te dëggal naa sama bopp, pare naa, dawuma, dayiwuma, delluwuma ginnaaw. Ok, leader politique bi ak patron de presse bi déglu nañ leen ci suuf. Ku weddi lii may wax, boo amee numéro Mame Matar, woo ko, nga ne ko yow biñ lay convoqué gendarmerie, bi mu lay convoqué, lan la la gendarmerie wax? Dañ ne ko boo ñëw, bu fekkee buggoo feeñ, takkal masque nga masque, takkal masque nga masque sa bopp, nga ñëw wuy suñu boo bëggul kenn yëg ko. Ci la Mati Sarr ñaa am information yi. Bi ko Mati Sarr ñaa amee, bindu ko bind, parce que Mati Sarr ñaa journaliste la, xëy na moom gëm ko mooy gën a yomb gëm ma. Man nag duma journaliste, duma créateur de contenu, activiste la. Mais nag dama am ñu may informé, dama am samay informateur yu baax, yu fiable, yu may informé, te àdduna du neex ba ma saraxe leen. Àdduna du neex ba ma saraxe samay informateur, àdduna du naqari ba ma saraxe samay informateur. Ñu jox ma information yi leer, ne ma woo na ni mi ngi nii, seen photo yaa ngi nii, ñu ngi nii di dugg ci section de recherche. Ku ci nekk la nga sol mi ngi ci man. Waaw, na bu ñu weddee rek nañ ñëw France. Ku ci nekk ci ñoom la nga sol, kuy dem guerre doo teel a wane sa arme. Ku ci nekk ci ñoom la nga sol mi ngi sama téléphone, ma denc. Dindi naa ko sax sama téléphone, ma def sama ordinateur, ndax wóorul, àdduna wóorul. Ku ci nekk la nga sol maa ngi ko denc. Léegi ku ci nekk génn naan je lave mon honneur. Laver ton honneur avec qui? Avec une missionnaire. Une missionnaire et qui? Moi, je ne suis pas important devant les Sénégalais. Aw ma benn importance. Man important wu ma seen kanam yéen Sénégalais. Li ngeen di nëbb laay feeñal. Nee naa leen gars yi, toog leen ngeen déglu ma, toog leen ngeen déglu ma. Képp ku ñu fi woo ci suuf nëbb ko, dinaa leen ko wax. Képp ku ñu fi convoqué ci suuf nii, ci suufa suuf nëbb ko, dinaa leen ko wax. Toog leen rek ngeen déglu ma ngir Yàlla. Bu wax ji bari, ñëpp mënuñu ma bëgg, ñëpp mënuñu ma bañ. Am na ñu ma bëgg, am na ñu ma bañ. Am na fooy fekk sama vidéo, fekk noonu la muy dugal ay nit di saaga ak a wax lu ñaaw. Am na ñu may taf di wax ci man lu ñaaw. Am na ñu may tuumaal di ma tiiñal. Mais am na ñu ma bëgg ñoo xamante ni tey jii sama karaw bopp sax boo ko laaloon ñu jaay la seen bakkan. Toog leen rek ngeen déglu ma. Duñu fësal bu ñoom Pape Cheikh Diallo bee ba pare di nëbb bii ci suuf. Man maa ko dul nangu, du ma ko nangu. Justice Deux vitesses, Idy Missionnaire du ko nangu. Kumba mu am ndey ak kumba mu amul ndey, Idy Missionnaire du ko nangu. Du ñu fësal bee nëbb bii. As ma leen ndeysaan tey ñi nga noonu di toj kër ndeyam ak kër gam tabax ca dëkk bu sell ba, parce que dafa nekkoon ci ñaaw téef. Buñ ko siiwalul woon, kenn du ko xam bay toj këram. Dañ ko médiatiser, siiwal ko ba ñuy toj këram, parce que def katu ñaaw téef la. Comme beneen def katu ñaaw téef tamit nañ ko siiwalee noonu. Kumba mu am ndey amul ci réew mi, kumba mu amul ndey amul ci réew mi. Justice des baadoola et justice des borom alal ak justice des ñu am doole yépp, Yàlla bindu ko fenn. Yàlla wala xadd karam naa ba ne aadama la wax. Kaa leen ñu déglu li baat li mu wax.
Je contre l'homosexualité parce que man gisuma fan ci alxuraan wala fan ci bible bi Yàlla santaane ko wala Yàlla di ko daganal. Bon, maintenant, l'être humain, il est pécheur par nature et par essence, mais moi, ce que je ne peux pas comprendre, c'est comment on attaque comme ça des honnêtes citoyens, tudd seen tur te amuñu preuve.
Comment on attaque les personnels? Barthélemy, sa wax ji daa louche. Question bi tontu woo ko. Yow xam nga, moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Moom xam na, yow mi ko ñëw di ko tontu sil xam nga, man xam naa, Yàlla xam na. Journaliste bi lay poser question am na kii lu ko ci leer ba tax mu ñëw di la poser question. Je ne suis pas important devant les Sénégalais ba ku nekk di dax naan maa ngi porté plainte, maa ngi porté plainte. Comme gis, comme kee gis na Khalifa Sall def na rek, moom tamit mu ne xaaral ma def. Waaw, il faut ma attaquer nag juridiquement en France. Te nag li ngeen bind seen plainte bee diffamation, bu leen ñëw fii de, bu leen ñëw fii mukk ngeen ne kii day xeex homophobie nangam nangam. Parce que boo leen defee fii plainte, sama procureur dina, sama avocat dina ma liiral plainte bi. Bu fekkee plainte bee ngeen def Sénégal, foofu rek la mën a yem. Boobu moom mënoo leen ma ko toppee fii. Sama données personnelles la, gis naa ko ci seen groupe yëpp. Waaw, nii la tudd, adresse am fii la nekk, nangam nangam, ñu ngi ma koy yónnee. Lépp lu ñu ma yónnee ak seen groupe bu mu dugg rek capturé naa ko, denc naa. Mi ngi nii, mi ngi nii. Am na benn groupe bu tudd les nouvelles infos, mi ngi nii, les nouvelles infos, ñoom ñoo ko moom. Samay données personnelles lañ dugal fii. Lii mi ngi ci kaw, mi ngi ci tànk, mi ngi ci loxo sama avocat, mi ngi ci loxo loi français. Ku ndeyam liggéeyul rek kaay kos ma, maa leen gën a muus. Mi ngi nii, lii lépp samay données personnelles la. Gis ngeen les nouvelles infos lañ jël samay données dugal fa. L'adresse mi ngi nii, ngeen bind adresse de Idy Missionnaire RG à Paris est désormais connue. Toute personne s'estimant diffamée par ce dernier peut désormais déposer une plainte contre lui à Paris. Mi ngi nii di kaay leen plainte. Yéen lancé ngeen fi mandat d'arrêt international ak ay tot, mënoo leen ko yóbbu mu ñibbi. Yéen jàpp ngeen ma fi quatre fois, mënoo leen maa yóbbu ma ñibbi. Quatre fois mënoo leen ma yóbbu ma ñibbi. Yéen jàpp topp ngeen fi Californie, topp nañ ko fi, mënuñu ko yóbbu mu ñibbi. Yéen a ngi topp Doro Gaye, Doro Gaye ñi ngi ko fiy topp France, mënuñu ko yóbbu mu ñibbi. Ñi ngi fiy topp Madiambal Diagne, mandat d'arrêt international, mënuñu ko yóbbu mu ñibbi. Fii de barke Ahmadou Bamba, bu ma fi bougé mètre, ma xam ne sama ndey liggéeyul sama kër baay. Bu ma fi bougé mètre laax mètre, bu leen tiit, bu leen jaaxle, bu leen daw. Maay dox samay soxla, maay wax fi ma war a waxe, maay jaar fi ma war a jaar, du ma làqatu. Ku ma laal dem kaso. Kenn mënulu ma fi pigini laax. Maa fi samp. Idée fi samp, idée fi samp, idée fi samp, idée fi samp. Fii France la de, fii du Sénégal. Fii yombeewul noonu de, yombeewul noonu de. Léegi nag gaay yi, dama bëgg ngeen déglu ma. Képp ku ñu fi woo ci suuf nii, sous-marin teg ci woo la ne la ak yow bismillah da nga def waa ñëwal wuy, dañ lay tudd ci dossier bi, kaay ci suuf. Boo leen dul dégg turam, lu ma la wax bu ko gëm.
Billahi, dinaa leen jox turam fii. Kuñ fi woo ma wax leen kan la. Woote bi moom dañuy woo ñëpp ci kaw, ñëpp ñëw wuy si. Ku ci bokkul dem sa yoon, ku ci amul feebar bi dem. Mais nëbb ñi woo ñi du mun a nekk, munta am. Idy Missionnaire du ko nangu. Kaa leen ñu dégluwaat Barthélémy Dias bi dernière fois. Léegi nag du dangeen ne Sénégal am na justice. Man tamit damay toppee parce que du xool leen duulkat bi, déglu leen duulkat bi.
Sénégalais coowum góor jigéen yi nga xam ne tiital na bépp doomu sénégalais, am na ñaari activistes yu mag yu nekk sur le plan international, ñoo ngi ciy lekk ay millions yi millions yi millions actuellement, muy Mollah Morgun ak kii di Idy Missionnaire. Jamono ji nag fi ñuy commencé mooy ci Idy Missionnaire. Dafa am ay góor jigéen yu mag yoo xam ne enquête bi mën na leen épingler à tout moment. Ñoo leen yónnee, jox leen ay mission pour ñu takkal ay kilifa diine yi nekk fii ci réew mi ak ay kilifa yu yor ay ndombal tànk, ku ci mel ni Khalifa Sall.
Yéen a ngi dégg, dégg ngeen duulkat bi. Dama koy topp nag moom. Léegi nag comme Sénégal am na justice, mi ngi Sénégal, dama koy topp, dinaa ko lancé. Barke Ahmadul Khadim, dinaa ko topp ba mu wax ne man fan la gisee financement bu ma góor jigéen jox pour man ma takkal ay kilifa diine. Maa ngi ñaan ci barke alxuraan, Yàlla bu ci sax loolu tur boobu sax, Yàlla bu mu ci bokk. Man kilifa diine rek laa gëm. Man Medina Baye bokk naa fa, bokk naa Léona Niassène, bokk naa Touba, bokk naa Njaasaan, bokk naa Tiwaawoon, bokk naa Laayeen, bokk naa Kenaba Kenaba, bokk naa keneen, bokk naa fépp, bokk naa ba ci Seex Samba Din Samba Diallo, ñoom rekk laa gëm. Bokk naa Yoof. Mu gën di fen. Yow nag sa tuuma gii, barke Ahmadou Bamba, di nga ko rëccu, di nga ko rëccu. Yow sa tuuma gii, comme yaa ngi Sénégal yow di jaay créateur de contenu, sa tuuma gii da nga koy rëccu. Yow di nga génne man Idy Missionnaire ban financement laa lekk ci ay doomu xaraam. Góor jigéen dëjëw ndeyu góor jigéen bu nekk Sénégal boog laay wax, dëjëw ndeyu góor jigéen bu nekk Sénégal, kuñ ci xam te réew ma, Yàlla la Yàlla atte ak sénégalais yi. Yow nga taxaw di ma duulal sa duul yi, di nga ko dellu ginnaaw, di nga ma woo jéggalu ma. Billaahi wallaahi, barke laa ilaaha illallah, di nga ma woo jéggalu ma, ndax dama lay topp man, maa lay topp man. Ñu xool nag ba xam yow justice bi ñee la, politicien la fi nekkal mbala ñëpp la fi nekkal. Ndax bu ma la toppee, bu ci justice deful dara, man maay de ñëw Sénégal taxaw ne damaa plainte te waxuñu ci dara. Ku ma ci wax loo ma ci war te nekk Sénégal, dinaa la porter plainte. Je profite, damay profité wu ci yéen, dóor la, dóor keneen, dóor keneen, dóor keneen, jël yëpp tee. Bu ma nee cëpp Sénégal, ñu ne ma kaay kii xale, ma ne man tamit def naa fi 10 plainte, woote woo leen. Procuration laay wut. Am naa ay avocat spécial yoo xamante ne bu ma leen woowoon tey ñu wuy sama tey. Appel bii ma doon wax sànq, ka ma doon woo avocat la, barke Ahmadul Xaddim. Ki ma doon woo ci appel bi sànq avocat la, te sama xarit la, gratuitement, fay ma ko dërëm. Nit bu baax, bu ma bëgg, bu ma yërëm, bu may suivre chaque jour, gratuit laa wax. Yéen ñëpp laay topp. Di nga xam ne sa duul yi bëgg ku la buzz, bëgg fen def sa vidéo bi, di nga ko dellu, di nga ci dellu ginnaaw. Du ma la yërëm. Maa ngi doon laajte sax ba xam patriote nga sax, pour ma xaw a am ci yow yërmande, parce que sama mbokk patriote bëgguma ko def dara lu ñaaw, ndax bëgg gi ma bëgg Ousmane Sonko. Mais comme gars yi ne xamuñu la, créateur de contenu nga, loolu laa lay toppee. Billahi wallahi, dama la bëggoon baal. Du laajte naa ci groupe yëpp ne ku xam kii, ndax kii exact patriote la. Pour sax ma jéem la jël téléphone woo la, yërëm la, waxtaan ak yow ci pet, ne la booy bul defati yi. Mais comme ñëpp nee nañ xamuñu la, dama lay topp, ndax dinaa la topp. Déggu leen li mu fen ci man.
Ku ci mel ni Malick Gakou ak ku ci mel ni Bougane Gueye Dany ak ku ci mel ni ñoom Eumeu Sène, taxal ci ba taxal ci ay doomu sëriñ wala ay sëriñ. Bu ko defee sëriñ si nga xam ne ñoo porté woon combat wu góor jigéen ñi, dem ba ci biir xam ne lii mën na heurter ay gëm-gëmu nit, ñu teg nguur gi pression, def intervention pour ñu mun a arrêter poursuite yi nga xam ne moom la ñuy toppee góor jigéen yu mag yi nga xam ne ñoo fi nekk. Ndax enquête bi fu mu jëm actuellement, bu continuer, dinañ jàpp ay kilifa yu mag a mag a mag yi nekk ci Sénégal. Ñooñu nag ñoo nekk seen ginnaaw di leen accuser loo ay nit yu nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal fii nii, ñoo xam ne dañoo yor ay ndombal tànk ci gouvernement bi ak ay ndombal tànk yoo xam ne nii ay kilifa diine yu fi nekk. Nga xam ne bu ñu demee ba affaire bi sëmbaxloo, ñooñu mun nañ leen teg pression, mooy kilifa diine yi fi nekk, ne lii fu mu jëm baaxul, nañ jéem a intervenir pour nguur gi arrêter poursuite bi nga xam ne ñoo koy def ci góor jigéen ñi. Lii moo tax a jóg Mollah Morgun ak ki ñuy wax.
Ok, nguur gi fi nekk, Ousmane Sonko du denc benn góor jigéen. Ousmane Sonko du denc benn. Biñ ko informé sax ne ko am na ay leaders yu ci, ay politiciens yu ci bokk, dafa ne moom du ñu nëbb kenn, na yoon def liggéeyam. Ousmane Sonko du nëbb kenn.
Nga taxaw duulal ma taf sama photo, tu vas le regretter. Ku la xam na la woo. Barke Ahmadou Bamba, tu vas le regretter. Du ma la baal, billahi wallahi, du ma la baal, du ma la baal de. Fii la ñuy xamee ba xam justice nag léegi am na Sénégal ma la amul Sénégal. Bu ma la porter plainte, kenn woowu la, waxuñu la dara. Est-ce que xam ngeen, dama leen di jox exemple te ngeen di dox Sénégal, diggante Cheikh Bara Ndiaye ak Maïmouna Ndour Faye, xam ngeen la moo fay coow li? Est-ce que xam ngeen lu fay coow li, yéen Sénégalais yi? Xam ngeen lu fay diggante Maïmouna Ndour Faye ak Cheikh Bara Ndiaye? Xam ngeen lu fay coow li? Boo leen ko xam rek, bindal leen ma noo rek, ma wax leen lu fay coow li. Ok, Cheikh Bara Ndiaye dafa ne Maïmouna Ndour Faye dafa am passeport diplomate. Maïmouna Ndour Faye dem bind plainte Cheikh Bara Ndiaye ba pare defal Cheikh Bara Ndiaye vidéo, defal ko vidéo wax ci moom. Cheikh Bara Ndiaye tamit dem defi plainte. Plainte Cheikh Bara Ndiaye ak plainte Maïmouna Ndour Faye fekkante fa, ñu négocier ko. Bara Cheikh Bara Ndiaye dem na daf ko defal plainte menace de mort, nangam nangam, ñu négocier ko. Foofu la mbir yi yem. Looloo fay diggante Maïmouna Ndour Faye ak Cheikh Bara Ndiaye. Man tamit xam naa nu may def, te ni may def duma leen ko wax fii, yéen ñëpp ngeen xam ko, mais man xam naa nu may def. C'est fen yii, billahi tu vas le regretter. Man maa la ko wax, man maa la wax ne da ngay sa duul yi di nga ko regretter, ndax man tamit dama lay topp. Ok, kon gars yi, fii laa yemale live bi. Lépp lu ma leen fi wax, dellu ma ci ginnaaw. Lépp lu ma leen fi wax dëgg la. Kuñ fi woo dinaa leen ko wax, kuñ fi woo rek dinaa leen ko wax. Woote ci suuf gi moom dañ koy bàyyi, comme xas nañ ba médiatiser, moom day médiatiser wu fépp. Képp kuñ fi woo dinaa leen ko wax, képp kuñ fi woo dinaa leen ko wax. Malick Gakou, ma cité waat ko deuxième fois, woo nañu ko, déglu ko, entendre ko, defal ko test bi, bàyyi ko mu ñibbi. Ok, mi ngi leer seen bopp yi ak seen nopp yi, yéen ñëpp. Bu leeree rek ma doog a ma ñu dem. Pour yéen da ngeen di dem rek defi dóor ay plainte rek, man ma tiit, ma la man ma noppi. Bu ko defee ñu ne diw ak mën a fen. Wallahi wa rabbul kaxba, je jure devant Dieu le plus puissant, le miséricordieux, Yàlla sama borom, li may wax nit du ko dindi, lu am la. Woote gi ngeen di woote ci suuf lu am la. Ku ci amul sida bi rek da ngay ñibbi, mais ku ko ci am dañ lay téye. Ok, kaay leen ñu dégluwaat waxu Barthélémy Dias bi, may doog a tëj live bi. Nañ leen dégluwaat waxu Barthélémy Dias bi, may doog a tëj live bi.
Wax dëgg Yàlla man, wax dëgg Yàlla man, je considère déjà que tout le monde a droit à sa vie privée. Maintenant, ci cas bi, il y a un problème par rapport.
Non, lan nga bëgg wax ci vie privée lan?
Non, ça veut dire que il faut qu'on se respecte.
Tout le monde a droit ci vie privée am. Journaliste bi ne ko: lan nga bëgg a wax ci vie privée? Journaliste bi moo ko dóor question bi ci kaw question bi, ne ko: lan nga bëgg a wax ci vie privée? Parce que am na vie privée, tout le monde nag, képp ñëpp nag am nañ droit am seen vie privée. Dëgg la, dëgg la, ñëpp a le droit d'avoir leur vie privée. Mais vie privée bu Pape Cheikh Diallo est dévoilée, pourquoi pas dévoiler vie privée kii kële? Parce que kii moo am doole, kii moo am xaalis, kii moo am tur, kii moo am daraja. Kee amul doole, kee amul xaalis, kee amul tur. Parce que kii mooy politicien bi, parce que kee mooy jànkatu xasaayit bi, parce que politicien bi moo war a gën jànkatu xasaayit bi. Est-ce que politicien bi moo gën jànkatu xasaayit bi? Gars yi, yéen laay posé question bi: est-ce que politiciens yi ñoo gën jànkatu xasaayit yi? Tontu leen, may doog a yeggali. Est-ce que politicien bi moo gën woykat bi? Est-ce que politicien bi moo gën policier ba? Léegi fu ñu woowee policier ba tudd fa turam, woo fa Djiby Dramé tudd fa turam, woo fa Pasteur Dramé tudd fa turam, woo fa journaliste ba nekkoon RTS tudd turam.
Loolu mooy justice? Est-ce que loolu mooy justice? Léegi déglu leen, dafa ne tout le monde a droit. Dégluwaat leen de, dégluwaat leen de, dégluwaat leen.
Wax dëgg Yàlla, man je considère déjà que tout le monde a droit à sa vie privée. Maintenant, ci cas bi, y a un problème par rapport Non, ça veut dire que
Non, lan nga bëgg wax ci vie privée lan?
Ñëpp am nañ droit am seen vie privée. Maintenant ci cas bii, y a un problème. Kii ne ko lan ngay wax vie privée? Lan ngay wax vie privée? Journaliste bi ne ko yow lan ngay wax vie privée? Yow ñu ngi lay laaj benn wax boo xam ne ñëpp jàpp nañ ne tuuma la, ba ki mu incarné ne tuuma la te fekk nekkul tuuma. Yow doo ñëw nga wax ci loolu, nga naan tout le monde a droit à son vie privée, ba kii ne la lan ngay wax vie privée? Ñëwal fii.
Il faut qu'on se respecte.
Waaw.
Et man j'ai un problème.
Ok, il faut qu'on se respecte le vie privée des gens. C'est vrai, c'est très vrai. Kenn buggul nekk ci ñaawteef ñu la koy waxal, man mii bugguma ko. Mais lan moo tax ñoom Pape Cheikh Diallo nekk ci ñaawteef, ngeen wax ko, wone ko, Djiby Dramé génn, ngeen wax ko, ngeen wone ko, ba Ousmane Sonko di wax naan nañu bàyyi vie privée jàmbur yi ñuy teg ci réseaux sociaux yi. Léegi ngeen bàyyi kii, ngeen jàpp ñee wax ko, woo kii noppee ko. Loolu mooy sama combat: jàpp kii wax ko, woo kii noppee ko. Loolu mooy sama combat. Déggu leen Barthélémy, du man Barthélémy may wax.
Fii ñoom fu ñuy jëlee seen information. Su nekkee nag dëgg.
Xam ngeen ne information am na, ñoom fu ñuy jëlee seen information. Nee na ñun fan la ñuy jëlee suñu information? Loolu dina leen ump. Ba tey nii moom setalul xaritam de, dafa ne ñun fan la ñuy jëlee suñu information. Léegi ci biir lii dina ko ci jiñ gendarmerie, jiñ ko ci police, jiñ ko ci procureur, dina ko ci jiñ ñëpp. Déggu leen.
Laa wax man loolu c'est pas mon problème. Man mon problème mooy y a une république dans laquelle nous sommes. Ci république boobu y a une gendarmerie, une police, y a un procureur. Dañu nekk ci phase enquête. Naka la ay
Nee na gendarmerie am na, police am na, procureur am na, dañoo nekk ci phase enquête. Naka, déggu leen de, naka
Pour di mën a fuiter? Y a un problème.
Naka la tur di mën a fuité? Kon tur bu fuité am na. Naka la tur di mën a fuité? Kon tur bu fuité am na. Booy baat li may wax nii, maa ngi koy déglu, yaa ngi koy déglu. Mun na ko tout weddil, mais weddilu ko à 100 %, parce que li mu wax nii wax ju leer la. Sénégal yaa ngi koy dégg, ñëpp am nañ nopp, ñëpp am nañ nopp, duñu dof. Naka lañ mun a nekkee ci enquête, tur di fuité? Déggu leen de.
Et là, c'est le haut commandant de la gendarmerie qui est interpellé tout de même.
Dégg nga, c'est le commandant de la gendarmerie qui l'est interpellé tout de même. Ok.
Ensuite, tout de même, man, j'ai le devoir et la responsabilité d'apporter ma part de vérité. Waxuma la vérité, Yàlla ko xam, ma part de vérité. Moi, j'ai fréquenté
Nee na moom paaru vérité am, mais nee na waxul la vérité, Yàlla rek a xam. Ay waaye ndaw, déglu ngeen gars yi, dafa ne moom am na droit apporter part de vérité, moom en personne Barthélémy, mais waxul la vérité parce que Yàlla rek a xam. Moom Barthélémy am na droit apporter part de vérité, moom Barthélémy Dias toy Dias, mais waxul la vérité, waxul ne amul, waaye Yàlla rek a xam. Boo leen bindee ba pare, ma déglu li ngeen di wax rek, Ndax Barthélémy mooy wax, du man. Ma delloo wax ji, ma delloowaat wax ji, ma delloowaat wax ji, ngeen déglu ko. Ok, nee gars yi ne retourné ko, ñu dégluwaat ko. Ok.
Et là, c'est le haut commandant de la gendarmerie qui est interpellé tout de même. Ensuite, tout de même, man, j'ai le devoir et la responsabilité d'apporter ma part de vérité. Waxuma la vérité. Yàlla ko xam ma
Moom part de vérité am na droit apporter ko, mais waxul la vérité, Yàlla rek a xam. Moom, il a même balancé, il a même comment dire, bazardé xaritam. Dégg ngeen li wax? Nee na moom am na droit apporter part de vérité am, mais waxul la vérité, ndax Yàlla rek a xam. Am na droit apporter vérité am, mais waxul la vérité, ndax Yàlla rek a xam. Du ma waxuma ko nag, Barthélémy kay wax, déggu leen de.
De vérité. Moi, j'ai fréquenté et j'ai côtoyé Khalifa Sall. Te lu ñu wax ci Khalifa Sall, je suis désolé, je m'inscris en faux.
Ah.
Il faut respecter les gens. Je connais l'homme.
Li ñu wax ci moom, c'est faux. Li ñu wax du lu ñu wax. Bu nekkee lu ñu wax, c'est pluriel, kon luñ ma wax la, parce que xam nga ne wax nañ ko. Li ñu wax ci Khalifa, c'est faux. Li ñu wax ci Khalifa, waxoo li booy bi wax ci moom, c'est faux, parce que man rek maa génn, man maay Sénégalais bi njëkk a génn tudd turam. Kon da nga naan li booy bi wax, c'est faux, mais doone li ñu wax. Kon am na lu ñuy wax c'est faux ou c'est vrai. Man ji ñu ma ko góor jigéen, ma waxaat ko, ñëpp di ko dégg. C'est faux ou c'est vrai, man ji ñu ma ko góor jigéen. Man li ma leen wax mooy woo nañu ko, déglu nañ ko. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Mi ngi leer. Si c'est faux ou si c'est vrai, accusé wu ma ko góor jigéen. Ce qui est vrai te ma xam ko mooy woo nañu ko ci mbir mi, déglu ko ci. Est-ce que mi ngi leer ci nopp Sénégalais yi? Est-ce que mi ngi leer seen nopp yi? Bu leeree, bindal leen ma wii, ma jàll. Mi ngi leer, bindal leen ma wii. Bu leeree rek wii na bëri, ma jàll. Man accusé wu ma ko, joxoñu ma ko, indexé wu ma ko, waxuma ko ne moom nga. Dama ne ko woo nañu la ci. Boobu ba léegi may wax, kenn musul dégg fu ma ko jiñee ne ko moom nga. Mais dama ne ko cas bii ñu interpellé Pape Cheikh Diallo, woo nañu la ci. Waaye yéen, li ma wax leer na. Bàyyi leen di wut dof dof, bàyyi leen tiiñal gor yi, doomi jàmbur la. Tiiñaluma kenn laa wax, jiñu ma ko góor jigéen, waxuma góor jigéen la, xaw ma fu mu ko nekkee, gisuma fu mu ko nekkee, waaye daal gis naa ne woo nañu ko ci lii, woo nañ ko ci. Jiñu ma ko ko, waxuma moom la. Ba tey nii kenn déggul ma ne moom la, waxuma ko yow la, waxuma ko yaa ko doon, waxuma la. Dama ne woo nañu la, woo nañu la ci mbirum Pape Cheikh Diallo, woo nañu la, woo nañu la, woo nañu la rek nga génn di bàyyi xar mi. Tudd nañ la, tudd nañ la, woo nañ la, convoqué nañ la, déglu nañ la, defal nañ la test bi, bàyyi nañ la nga ñibbi. Ci revue de, dem leen ngeen indi gi bu ko am sax na ma ko yónnee, revue de presse bi nga xamante ni moom la Bougane doon def. Fii may wax ak yéen nii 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 nii, woo nañu. Ah, bismillah, fi may wax ak yéen nii nii nii, woo nañu benn autorité, déglu ko. Woo nañu benn patron de presse, déglu ko. Bu leen yaakaar ne damay wax nii rek en l'air. Kaay leen songu ma France léegi, ngeen gis seen photo yi bi ngeen di dugg section de recherche. Li ma waxoon yëpp mi ngi sama compte, mun naa ko tegaat. Ci ñu ma leen ko, woo nañu leen bi ngeen di dugg si section de recherche. Samay information du ma ko wax kenn. Dama ne boo kaay leen song ma France, kaay leen plainte ma France, ba ma dul génne ndey ay photo bi ngeen di seen dugg ci biir section de recherche bi nii. Bi gars yi yëgee ne plainte ngeen ma, Jox nañ ma lépp ma téye. Maa ngi leen di xaar. Fi ma taxaw daa dëgër. Bu benn doomu xaraam duggati ci live naan bàyyil tuumaal goru jàmbur. Tuumaalu ma kenn. Maa ngi réeti, maa ngi dëggalaat li ma waxoon. Maa ngi dëggalaat li ma waxoon. Li ma waxoon démb maa ngi koy dëggalaat, tey laa ko gën a dëggal. Li ma waxoon démb tey laa ko gën a dëggal, delluwuma ci ginnaaw. Bu ma kenn woo nag, ragaluma, tiituma, delluwuma ginnaaw. Bu ma ci kenn woo naan ma fais attention, defal nangam. Xanaa nit ki nag doo ko gën a bëgg boppam. Kenn du ma gën a bëgg sama bopp. Li may def xam naa ko, li may wax xam naa ko, li ma ci yor xam naa ko. Maa ngi nii toog di xaar lépp lu ñëw, j'assume. Bu ma kenn yërëm, bu kenn ne ay ndeysaan, oh moo waay, oh ndeysaan. Seetaan leen ma rek, li may xeex xam naa ko, li ma yor xam naa ko. Ok, kaa la ñu yeggali waxu Barthélémy.
Je l'ai fréquenté. Xam ngeen man dama toog, suma benn xarit ndeysaan woo ma, dama ay Barth, dama doon xool léegi benn live, gars yi ne ay Barthélémy Dias. Ma ne ko mais ci lan? Mu ne ma ci affaire bi. Ah, ma ne ko yow man maa ngi ci diggu àll bi nga may wax ay waxu ay. Ma ne ko ku baax, mu ne ma naam. Ma ne ko man de ku ma tudd ci lii, ragal naa jéegi ñooy gën a def marche de contestation. Ma ne ko sama waaye man naanaan laa, bu ma kenn tudd ci lii.
Kenn tudd la moom te man de tuddaguma la, tuddaguma la te yëguma fuñ la convoqué. Man Idy Missionnaire bokk, ragaluma la nag, mais tuddaguma la ndax yëguma fuñ la convoqué. Na wax ji leer, tuddaguma la, yëguma fuñ la convoqué, waaye nag ragaluma la. Bis buñ la tuddoon dinaa la wax, dinaa ko wax. Bis buñ la woowoon dinaa ko wax. Maa ngi fii à l'ombre ci suuf di xaar ñi ñuy woo may génne seen tur yi. Tudduma la Barthélémy Dias, tudduma la Barthélémy Dias, waxuma yow la, waxu duma ne yow la ndax gisuma ci yow information bu leer, waaye nag ragaluma, dégguma fu ñu la tuddee. Wax dëgg Yàlla, na wax ji leer, dégguma fu ñu la tuddee. Ok, dégguma fu ñu la tuddee, day leer rek. Bëgguma tiiñal doomu jàmbur ndax tiiña dafa foor, tuuma daa foor, tuuma mun na laa topp ba sa biir bàmmeel. Tuuma boo la koy xasee ba teg dootoo set ba àddunay tukki. Tuumaalu ma kenn, tuumaalu ma kenn, duma la tuumaal mukk ci àdduna. Ñi may wax seen tur yi, maa ngi leen di xaar avec fermeté ci fépp, ci lépp, ci ñëpp. Maa ko seede devant tous les Sénégalais, je vous attends avec fermeté. Bu leen toog rek jël seen plume, non, en tant que je suis dama set, dama def nangam, dama def nangam rek génn, parce que dañ leen a woo ci suuf. Li ma ci yor boo leen ko xamoon, li ma ci yor boo leen ko xamoon, li ma ci yor boo leen ko xamoon, di ngeen toog lem seen génn yi tëdd. Seen partisans yi ñooy wax, waaye yéen pare ngeen ci wax ji. Ñu ngi leen yeggali.
Bu ma kenn tudd ci lii. Mais c'est trop facile. Xalaatal lii, Pape. Benn waay toog teg téléphone am, moom du policier, moom du gendarme, moom du.
Bu ma kenn tudd ci lii. Benn waay toog jël téléphone am, moom du policier, moom du gendarme, moom du procureur, moom du enquêteur. Du ma policier, du ma gendarme, du ma procureur, du ma enquêteur, du ma dara. Mais j'ai des informations claires avec mes preuves palpables sur la table. Photo preuve à l'appui la, vidéo preuve à l'appui la. Vidéo tubaab yi xam nañ IA, xam nañ original. Seen dugg ci biir section de recherche, ñu leen di jël di leen dugal ci oto, di leen yóbbu, di leen defali test bi. Gars yi yuuxu, bis boo leen plainte fii, yuuxu dina jub fi ko kenn foogeewul. Bis boo leen jéemee plainte Europe, ci seen plainte boobu nag, waxuma nag ngeen ñëw nag changé ko ne non, daf ñu dafa ne ñun ay góor jigéen lañu, nee na nekkuñu góor ji, nee na moom moo ñu boole mettre suñu vie en danger. Waxuma ngeen soppi plainte bi. Li ngeen ma bindal Sénégal, diffusion fausse nouvelle, accusation nangam nangam, li ngeen ma bindal Sénégal, boole ma ko bindalee fii, bu ñu ma ci toppee ma xàcc nekk yéefar. Boole ma ko bindalee fii, ma génne preuve yi. Waxuma nag ngeen so ñëw soppi ko, te bis boo leen ko soppee Boo leen ma porté plainte, sama avocat dina jot ci plainte bi. Bu ki jotee dina ko liir, te bu ko liiree dina dem Sénégal, Sénégal yi dañ ko gis. Plainte bi ngeen ma bindal Sénégal laa bëgg ngeen bindal ma ko fii. Da ngeen di dof dof lu rek.
Enquêteur moom du procureur.
Déedéet.
Di wax ay waxu liste.
Ah.
Mais c'est grave.
Ah.
Les gens sont des pères de famille.
Ah waaw, père de famille bu ñuy ne léegi Pape Cheikh Diallo du père de famille, As John du père de famille, Djibril Dramé du père de famille. Foofu laa yem. Maa ngi leen di may ngeen passé fi. Ku mu neex nag, bu la neexee mën ngaa dugg sax saaga dem sa yoon. Yéen la rek. De toute façon ku bëgg ku def demande xàmmeewu ma kenn laay jël.
Aliou, ça va?
Waaw, alhamdulilah.
Yow nga reewee munoo bàyyi turu jàmbur yi ngay tudd, naa la noq nga xam soof nga reew démb ma lay woo waxaguma sa nga naa ma yow.
Affaire de sentimental mbokk ngay doxal, man doxal ma guerre bi bu tax may ma tudd ma wax la guerre bi bu taxawee, aw ma ci mbokk, aw ma ci rakk, aw ma ci xarit. Dama bëgg nga déglu li ma lay wax. Dofuma, ginne jàpp ma, rab tongaliwu ma, dara jàpp ma ci àdduna ba ma xool nit ki naan ko woo nañ la te woowuñu la te aw ma ci lu leer. Li may wax lu ma leer naññ la. Mënuñoo woo ñoom Pape Cheikh Diallo, woo leen wax ko ci kaw ñëpp yëg ko. Dégg nga, seen famille xajatuñ fenn, ñu woo ay nitu politique denk leen di leen woo ci suuf, kenn bañ kaa yëg. Du ma ko nangu. Pape Cheikh Diallo, politicien bi gënul Pape Cheikh Diallo. Lii laa bëgg nga xam ko. Bul ma woo ci mbirum sentimental yi. Lii sama combat la, sama guerre la, man maa ngay guerre. Woowu ma ci kenn, bu ma jàppee sax bu ma kenn xam. Yow sentimental mbokk nga ay doomu nijaay, doomu bàjjen, loolu maa ak yow suñu diggante, man ak yow mun nañoo doxal loolu. Mais bu nekkee affaire politique la moom, aw ma ci ndey, aw ma ci bàyyi. Leer na.
Allo Idi.
Waaw, leer na. Kii sama doom bàjjen la, dafa maa sonal ah.
Le missionnaire, ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Lépp jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Waaw, man de débat bi sax waxuma si quoi, daa am lu ma la doon lancer benn kii rek, benn alerte ma kii rek, comme benn entreprise bi naan Sored Mine, bu dee mën nga ma quoi Sored Mine.
Damay bind PV, PV, PV.
Non, bu mosoon naa laa bind PV, mais après jëloo ma quoi. Te li ñuy def maa ñor quoi.
Ban compte nga ko bind? Bu fekkee Idi missionnaire bi am drapeau France bi la.
Ah, même bi sax mosoon naa laa woo benn jour, après nga ni ma da ngeen def collectif, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Man daal loolu ñor nañu trop. Entreprise mi ngi Sénégal fii, mi ngi tudd Sored Mine.
Waaw, da ngeen, waaw, def leen collectif ngeen ñëw. Xam nga benn nit rek
Waaw. Loolu defoon naa ko bi, c'est-à-dire ñun boo gisee ñu def li ñun dañoo def lépp li ñu yoon may, dañoo bind justice, bind inspection du travail, def lépp, yaa ngi comprendre? Nous sommes des anciens militaires comme yow. Léegi waa ji nag moom mi ngi Dakar fii, bañ ñoo fay. Moo tax ma ni ma dugg ci laay genre kii nii pour ñu mën ñoo jàllaleel.
Kobe Jorin.
Waaw.
Injustice. Man Idi missionnaire, Yàlla dogal na fu ma ko fekk ci àdduna dama koy xeex bazarde dem sama yoon. Def collectif ngeen ñëw.
ñun nag
Boo leen ñëwee ma ubbi leen sama live, li ngeen bëgg a wax ngeen wax ko, Sénégalais yi déglu leen. Te boo leen di wax ngir Yàlla, damay bëgg li ngeen di wax rek ngeen amaale preuve bi nga xamante ne ëllëg kenn du leen ci mën a topp.
Preuve kay weesuwul yow ar ñu yor ay moyens na yoral nga fa liggéeyee ba ne fa jógee fa, loolu koy weesul preuve. Ñu koy mën na indil loolu. Léegi yow dañuy wax ban kii accordé, ban jour wala ban kii ñu mën ca dugg wax suñu doléance bi.
Bu live bi jeexee nga woo ma.
Waaw, baax na, waaw.
Ok. Jaajëf.
Génn wàccal.
Jaajëf. Ak daa am keneen ku ubbi micro bi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Idi, jaar naa la.
Jox naa la.
Man moom en fait li ma bëgg a wax lenn kese la quoi, parce que képp koo xam ne si ne man moom li may wax mooy ku bokk si affaire góor jigéen bii nga la nañu leeral lépp, parce que lii dafa nekk loo xamante ne si ne dafa doy waar, dafa doy waar. Moo tax daal képp koo xam ne taq nga ci, laale nga ci, ak koo mën a doon, foo mën a bokk, loo mën a doon, nga la nañ la woo teg la ci yoon comme ni ñuy tegee ñëpp ci yoon, parce que lii du lu ndaw, lii du lu ndaw, dafa nekk dafa rëy, dafa rëy rëy rëy. Moo tax lépp loo xam ne si ne ak képp koo xam si ne laale nga ci, takk nga ci, wallahi dañ laa war a woo.
Parce que di gërëm nag brigade de recherche bu Kër Massar, ndax liggéey bu rëy bu am solo bii, man ba ma juddoo ba tey musumaa gis ku ko liggéey ci wàllu ci dossier bu mel nii. Moo tax daal ñoom it dañ leen di ñaanal rek suñu borom taxaw taxaw leen, kàttan na leen ba lépp loo xam si ne am nañ ci yéene feeñal képp koo xam ne yaa ngi ci biir, ñu feeñal la quoi. Jërëjëf, loolu rek laa am lu ma di wax. Di jégalu nag ñi nga xam si ne barki démb defoon naa benn vidéo boo xam ne dama si tooñoon quoi. Xam naa boo ma ko mënee may quoi, dama ci waxoon loo xam ne peut-être tof photo jàmbur te wuruma ko woon def quoi. Ma bu ko dee ma mën a jégalu quoi, bu fekkee ne mën naa nekk quoi.
Bismillah, bismillah.
Voilà, dafa am benn sama benn sëriñ bu ma tooñoon quoi. Xam nga tof photo jàmbur dafa xaw a doy waar. Léegi mu am lu ma waxoon si moom nag, tafoon photo mu nekkoon benn journaliste. Kooku di jégalu ñëpp ñi nga xam si ne vidéo peut-être viral na, nit ñi seetaan nañ ko, am ci ay commentaires yu négatif yu ñu ci doon commentaire. Di ko jégalu encore une fois bu baax a baax a baax, di jégalu ñëpp nag, di jaajëfal ñëpp, di la jërëm, di la sant quoi ci liggéey bu rafet bi nga liggéey. Jaajëf.
Gaa yi jéggal leen ko. Moom jéggalu na, moom dafa jéggalu parce que dafa juum. Man nag juumuma, jéggaluwuma. Man damaa am lu ma leer di wax. Juumuma, jéggaluwuma. Ok, aca bismillah. Woor woor woor, ñëwal, woore ñëwal.
De Idi.
Waaw.
Idi, xam nga yow bu la nit di wax da nga dul déglu. Xam nga gënul bari wax kenn. Man dama lay expliquer, dama ne la même bi ma lay wax ne la sooy wax war am nga droit wax ci góor jigéen, parce que góor jigéen gisoo kenn ku ko bëgg ci àdduna. Mais dama ne la bul tudd ay tur, loolu laa la doon wax. Mais yow su la nit di wax doo déglu. Man xam nga je m'en fous que nga tudd mais dara, mais dama lay wax ne la booy wax, xam nga, bul tudd tur. Mën nga ne diw kat bokk na ci lii, parce que kenn waxul nga nëbb ci Yàlla bëggul ngay nëbb ay nit, xam nga. Parce que affaire góor jigéen bi kenn warta nëbb ministre wala député wala président wala kenn di génne turu baadoola yi. Mais dama ne la bul wax tur, ay tur, parce que yow même boo jotee lu fii li ngay def, boo jotee tur yi mën nga junj te bañ a wax turu jàmbur, comme nga ni nga cité woon turu Khalifa Sall wala turu nangam Bougane, nga bañ ko tudd, loolu laa la wax.
Léegi est-ce que Khalifa Sall ak Bougane ñoo gën Barthélémy Dias?
Non, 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 mais waxuma la loolu, waxuma la ñoo gën Barthélémy Dias, tur yi yow, parce que
Non, damaa juum. Est-ce que ñoo gën Pape Cheikh Diallo laay laajte? Est-ce que ñoo gën Pape Cheikh
Non, mais Pape Cheikh Diallo, yow avant ngay génne tur yi, xam nga fekk na nit ñi génne ko, police génne ko, gendarmerie génne ko.
Parce que dañ kaa wone nëbb ñee.
Ah, mais c'est pas la même chose, Idi. Xam nga nit da ngay nangu tamit dëgg.
La même chose, ñëpp jaamu Yàlla lañ. Ñii nekkuñu nit, ñee nekk mbaam.
Amul loolu, amul jaamu Yàlla, c'est pas la même chose. Parce que yow loolu même boo ko xamee.
Waa jaajëf, après ñu déggoo, après ñu déggoo ci suuf.
Du question.
Après nañ déggoo ci suuf. Ñëpp di ay jaamu Yàlla, ñun ñu wone ñii nëbb ñee pour lan? Ñii dañoo gën ñële. Ay yow, bu ñuy wax nañ wax ñëpp, képp ku ñu tudd nañ wax sa tur. Comme commencé nañoo wax tur, nañ wax tur yëpp mu jeex. Ay man li may wax ba kaa ragal. Aca yow kii da baax, ñëwal.
Waaw, salaamaaleykum Iri, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Waaleykum salaam. Yaa bu wër.
Da baax, ñu ngi lay woowee depuis États-Unis. Bon, maa ngi suivre say live. Bon, léegi laa xam ne sax ne bon, ancien militaire nga. Man aussi je suis un ancien militaire, classe 2001. Waaw, voilà, di rafetlu li ngay wax. En fait affaire bi benn wax rek la. Nekkuloo di xeex pour nit ñi xamaa, nekkuloo di xeex nit, nekkuloo di xeex benn nit. Il faut que nit ñi di xam ne man dama ciy def ay live, nekkoo di xeex benn nit. Lu ñuy xeex mooy ki nekk borom ñaari tur yi. C'est pas parce que Pape Cheikh Diallo tudd nañ ko. Pape Cheikh Diallo dafa am papa, dafa am yaay, right?
Dëgg-dëgg.
Voilà, Khalifa Sall ak keneen ak keneen dañoo am papa, dañoo am yaay. Bu fekkee ne doomu aadama bi moom, man tey dama ci am ay preuve yu leer nañ, lu ma leer nañ, mais am naa droit ma taxaw ma wax ko, alerté. Léegi nag buñ ko ci woowee, buñ ma ci woowee, man preuve yooyu laay génne ne lii ak lii. Te defe naa ne amuloo fitum di wax loo xamante ne wóoru la, ou bien?
Serigne Bamba, amoo fi tam.
Voilà, donc nit ñi nañ bàyyi xel ci loolu. Dafa gis nga nit buy wax ba jël fitam ba taal caméra am di wax, defe naa amul dara lu mu ciy ragal. Donc Da nga Voilà.
Ragaluma ci dara nag. Ragaluma ci dara. Damay wax kay, maa ngi taxaw ba ma taxawoon laa taxawaat.
Voilà, boo jëlee sa responsabilité nga ñëw taal sa caméra nga wax, c'est parce que da nga cee am say ay preuve. Bu la ci nit plainte nag, bon, faut pas nit du reculer. Bu la ci nit plainte, c'est parce que da nga cee am say preuve.
Ah waay.
Donc bu nit ñi xeex.
Bu ma fenoon damay génne da fen na. Damaa juuma.
Voilà, bu nit ñi Bu ñu gis ne yow da ngay xeex benn doomu aadama bu ko politiser, non, c'est pas de la politique. Lii xew la ñuy xeex, góor jigéen la ñuy xeex. Te defe naa ne képp kuy jullit, ku dul jullit, war nga mun a xeex góor jigéen. Donc maa ngi Voilà.
Non, man sax gis nga man, gis nga man. Waxuma ne ñoom moom lañ, dama ne tudd nañ leen ci.
Xam nga moom nga ak tudd nañ la ci du benn.
Très bien.
Ak moom nga du benn, woo nañ leen ci.
Très bien.
Tudd nañ leen ci, woo nañ leen ci.
Très bien, parce que dégguma ba léegi foo waxee ne ba bëgguma sax tudd wax ci tur bu dégguma fenn foo waxee ne Khalifa Sall góor jigéen la. Donc tudd nañ leen ci. Voilà, tudd nañ leen ci ak woo nañ leen ci. Mun na am diñoo, mun na am téléphone bu jàll la wala diw woo na diw, ñu gis traçage, ñu woo ko, après ñu bàyyi la ñu dem. Mais c'est pas parce que ne ay góor jigéen lañ. Léegi sénégalais nag nañuy bàyyi xel ci wax, di dégg wax te bañ a déglu wax kese. Déglu nit ki lu muy wax te déggoo lu nit ki di wax, ça fait deux. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci, jaajëf.
Merci beaucoup, jaajëf.
Aca kii lom ubbi sa micro.
Waaw, asalaamaaleykum Idi.
Waaleykum salaam.
Waa jërëjëf waay, kontaan naa trop si nouvelle, parce que da ngaa leeral que yow wóoru la que ñoom ay góor jigéen lañu, loolu nga wax. Mais woo nañ leen, convoqué nañ leen quoi, loolu nga wax.
Waaw.
Loolu laa dégg quoi. Léegi nag bu nekkee dañ leen convoqué nag, waaw, Pape Cheikh Diallo ak ñeneen ak ñeneen ñëpp si am, ñëpp ay nit lañu rek, ñëpp ay nit lañu. Mais wante parce que ñoo xam ne ñoo bëgg a yor réew mi, dañoo war a set wicc, set wicc, wax dëgg Yàlla. Loolu moom, parce que réew du n'importe qui nga koy jox. Koo xam ne bëgg nga yor réew, jiital Sénégal yëpp tamit, fu ñu la tuddee da ngaa war a leeral ba mu leer, fu ñu la wooyee da ngaa war a leeral ba mu leer, parce que soo ëllëg si bi bu la Yàlla mayee chance bu nga war a jiite réew mi tamit.
Idi, man la Cheikh doomu Sonko, maa def vidéo bi hier ci yow.
Waaw, bàyyi ma yeggali.
Dama yaa xam damay liggéey nii.
Non, am na solo quoi, am na solo que suñ la wooyee si ñàkk fu la nga leeral tamit.
Waaw Cheikh, na nga def Cheikh? Alors Cheikh.
Maa ngi lay dégg, sant Yàlla bu baax.
Waaw, Yàlla sant Yàlla.
Amiin yaa rabbal alamin.
Dama gis benn vidéo bu ñu may yónnee tey soo ba tey ci groupe Pastef bi.
Maa def vidéo bi.
Ok.
Déggoo li ma la wax, man maa jël sama décision entièrement ne man maa ko def.
Waaw, li nga wax leer na la.
Man je m'appelle Cheikh Sall.
Ok.
May ma présenté wu, je m'appelle Cheikh Sall, maa ngi tudd Cheikh Sall. Dëkk HLM 2. Yaa ngi dégg, dëkk HLM 2.
Waaw.
Yow est-ce que yow la ngay wax leer na la yow ba mën a dem uti ay information? Yow xam nga ñi ngay waxal ak ñi ngay jiiñ lan lañ bokk ak man?
Déet, man yow bul wax loolu yow.
Waaw, dama lay wax, déedéet déedéet, taxal ma expliqué la Idi. Xam nga yow da nga wax ay erreur yu bëri. Gis naa sànq sa live bi nii dama ko partagé, ne ma demal xool ci live bi Cheikh nekk, bi Idi nekk, mu ngi tax sa photo di wax ci yow ne dalay dem dema ci plainte. Man ragaluma ko ma plainte. Lépp lu ma wax ay information kele laa ci am ak nit di jox ma ko.
Waaw.
Ba may wax di wax ci Mollah Morgun, xaaral rek, demal naa ma expliqué la. Ba may wax di wax ci Mollah Morgun.
Non, sama yoon newul ci Mollah, waxal ak man nga.
Waaw, defal naa ma rek. Waaw, doo déglu. Waaw, léegi doo déglu.
Cheikh, ok.
Waaw, léegi doo déglu, léegi doo déglu, léegi doo déglu, doo déglu.
Waaw.
Est-ce que yow ba ngay def sa vidéo di wax ay man ay Khalifa Sall sax dama koy tegee ne la garaawul. Malick Gakou mi ngay waxal nga xam ne man sama mbokk la, nga dem taxaw di wax ci moom la ba ngay am ut ay preuve ak di wax ci moom lu bon, est-ce que yow sóor nga ay doomam lan la moo leen dal après? Est-ce que ba ngay dem di leen tudd ci dossier yi? Waaw, defal naa ko Idi, gis nga wax ji mënul nekk parax parax de.
Cheikh, maa waaw.
Yaa ngi dégg?
Nga ne noo tudd Cheikh Sall?
Man utuma.
Nga ne noo tudd?
Cheikh Sall laa tudd.
Dëkk fan?
Waaw.
Dëkk fan? Rek bul tëj micro am. Cheikh Sall, dëkk fan? Ubbi sa micro, bu kenn tëj micro am, bu kenn tëj micro am ngir Yàlla, bu kenn tëj micro am. Cheikh Sall, ubbi sa micro.
Benn ma lay wax benn affaire, benn affaire.
Waaw, non, fan nga dëkk?
Man li may Waaw, xoolal loolu sax garaawul, wax naa la ko ba pare.
Foo dëkk?
Jarul ngay nekk di ragal wax de. Ah Idi, waaw, dama lay wax benn affaire, dama lay wax benn affaire. Samay vidéo mu ngi partout dans les réseaux sociaux.
Waxuma loolu, dama ko soxla. Da nga ne Cheikh Sall dëkk
Am naa, xoolal, Cheikh Sall laa tudd, maa ngi dëkk HLM 2, HLM 2 laa dëkk, point.
HLM 2, merci.
Voilà, merci beaucoup. Dama lay wax benn mbir bu gën a gàtt. Yaa ngi dégg? Na nga def ba am audace dem uti ay enquête pour mën a sosal ay nit. Man noonu laa def ba am ay enquête yu wóor. Wax ma la ay sosal sosal sosalu ma la.
Waaye léegi, waaye damaa sos.
Dama la expliqué la Idi ba pare beneen bi yaa ngi ñëw.
Cheikh, bul justifié wu, damaa sos. Plainte nañ ma. Yow da ngaa sos, man di la plainte. Ñu xool ban moo ciy dëgg. Ñoom ñiy plainte, plainte nañ ma Sénégal, mayaat naa leen ñu plainte ma e dellu ma ginnaaw. Man ci li may wax, comme yow delluwoo ginnaaw. Cheikh Sall dëkk HLM 2. Léegi man bàyyi rek, man ma plainte rek, lu jarul sax justifié wu, jarul sax yéeg ci live. Bàyyi rek man ma def sama plainte, lu ma yoon may ma xam ne loolu lay dëgg du dëgg. Yow boo amee say preuve da nga ma génneel. Man yor naa samay preuve, sañ naa génne. Buñ ma woowee fi ñu ma woo, sañ naa génne samay preuve buñ leen di woo. Yow boo amee say preuve da nga ko génne. Cheikh Sall dëkk HLM, HLM. Ok, Loo bokk ak ñoom nag xaw ma ko, wax dëgg Yàlla.
Waaye di mën naa yeggale man.
Waaw, xaaral, xaaral, damay jël note. Ok Cheikh, mën nga yeggali, maa ngi enregistré li ngay wax. HLM 2, ah, HLM 2. Cheikh, mën nga yeggali li ngay wax, mën nga yeggali li ngay wax. Cheikh, yow laay déglu de, maa ngi jël enregistrement, maa ngi jël note. Ok, may leen Cheikh mu yeggali. Cheikh, ubbi sa micro, ubbil sa micro Cheikh. Non, bu wàcc nag, bu kenn wàcce ko nag, moo wàcce boppam, moo wàcce boppam, moo dégg turam, moo ñibbisi, moo ñëw, moo yéeg, moo def nangam. Nee na moom wax na fi mu dëkk. Man tamit xam nañ fi ma dëkk, porté nañu ma plainte, daw ma plainte bi, am naa preuve, amuma preuve. Bis bu ñu taxawee gi justice danañ xam am naa ma la amuma. Moom nag comme amul ma la am na, bis bu ñu taxawee dina xam am na ma la amul. Loolu moom leer na. Ok, mënoon nga bañ a daw nag. Aja, ubbi sa micro yow.
Waa Idi, dama leen wax daal comme nii la loolu koo mën a wax daal ba nga si teg comme nii nag am nga ay preuve yu leer moo tax nga wax ko. Ah, loolu kon garaaw, mën nañ ci wax, mais bu nekkee wax sans preuve moom, loolu moom jaaduwul moom. Mais bu nekkee li ngay wax am nga si ay preuve yu leer te convoqué ne doomu aadama yi, ah, loolu moom am nga si droit moom, yaakaar naa loolu am nga si
Naa ci lu leer nañ ma génn wax ko te dee naa la dawuma ci. Xam nga kii daw danaan daw naa ma la reculer naa. Man duma dugg ci benn live ma justifié wu. Man dama xëy ñu yónnee ma moom li mu wax, booy boobu li mu wax ci man. Moom bu ci amul preuve, moom dinañ ko arrêté. Man bu ma ci amul preuve, nañu ma arrêté. Loolay wax ji gën a leer.
Loolu de leer na moom, am nga preuve yow, loolu nga wax kay, am nga preuve. Waa kon Yàlla baax, mais daal toutes les façons daal, ah, na leer rek, parce que affaire góor jigéen day yàq société daal, day yàq société daal. Yàlla na leer, Yàlla na lépp leer daal, loolu daal laay ñaan, parce que ku bëgg a yor réew ak lépp na leer daal, na lépp leer daal, loolu daal ñaan, mais loolu laa doon wax. Merci beaucoup.
Ok, man Ba tey ma waxaat ko, ba tey ma waxaat ko, balaa kenn di yeggali, may leen ma wax.
Salaam.
Dama ne jiñu ma kenn, man jiñu ma kenn góor jigéen. Ba tey live yëpp j'ai pas cité personne ne kii góor jigéen. Li ma wax, wax ju leer la. Convoqué nañu leen ci suuf, déglu leen, dugal leen ci ay oto, yóbbu leen, defal leen test bi, amuñu ko, ñu bàyyi leen ñu ñibbi. Li ma wax am naa ki lu ma leer nañ. Li ñuy convoqué ñii di ko wane, di convoqué ñee di ko nëbb, loolu mooy sama combat.
Quoi, parce que damay waaj a liggéey. Idi, man la Modou, sa frère, ah. Yeah. Liggéey ce soir li ngay wax, maanaam ñun bañuñu, maanaam di genre nga wax, waaye de maanaam man li ma lay wax rek en tant que frère, maanaam li ma lay wax moom mooy, maanaam soo demee bay wax, su la neexee maanaam nga wax, waaye bul citer benn tur kenn bay wax wala ngay jiiñ kenn leen. Maanaam am nga droit nag ne leen carrément, maanaam am woo nañ leen, waaye bul ne lii lañ. Parce que ñooñu noonu, waaw, parce que ñooñu noonu ay nit lañ yoo xam ne dañoo am soxna, am waa am njaboot, am ay famille. Yaa ngi dégg li ma la wax? Waaw, man en tant que frère loolu laa lay cité. Lii nag maanaam yaa ko opté, combat la boo xam ne yaa ko opté, sa bëgg-bëgg la nga di ko def te loo lu ci mën.
Nitu média xam nga ko bu baax a baax. Waaw, noonu la demee.
Yeah. Man daal loolaa lay conseillé quoi. Su la neexee nag, maanaam lépp loo xam ne luy yàq Sénégal la, lépp loo xam ne ci affaire góor jigéen la wala lu mel noonu, ñu siy tudd ay nit, maanaam waruñu see am ay sikk sàkk naan kii lañ ci lañ war a wax turam ak kee waruñoo wax turam. Képp koo xam ne ci dossier bi la bokk, maanaam tamit dëgg nañ la woo. Bu ñu woo ay As John nag, di woo Pape Cheikh Diallo, ñoo ñëpp dañoo am ay famille, am jabar, am doom.
Naan dañuy am ñenn ñu ñuy nës nësal ak di bàyyi ak yooyu noonu. Nañ boole képp koo xam ne Nañ boole képp koo xam ne lii nag maanaam sa option la nga bëgg ko di ko def. Maanaam dama bëgg rek juste koo xam ne comme grand frère nga, ñoo bokk ndey at baay, dama bëgg lépp loo ciy wax maanaam mu nekk ci loo xam ne lu la leer naññ la, nga ñëw teg ko ci table bi say nit maanaam xam.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Waaw, man moom depuis ma xam la moom say information man mosoo wax loo xam ne gis naa lu ko dindi, moo tax yaakaar naa yàgg naa la ko wax. Moo li may dugg si laa sax bëriwut. Maanaam daal man li may naqarlu, bu fekkente ne que lii nga wax nii lu dëggu la, wax dëgg Yàlla waruñoo làq doom di dóor doom. Maanaam Sénégalais yépp yem ci kanamu yoon. Waaw, kuñ ci woo am ay preuve yu tax ñu woo la, dañ ko war a wax. Waruñoo nekk loolu, dafa war a jeex ci dëkk ba. Bu fekkente ne nag loolu yow ñi la jox information yi nekkul lu fiable tamit lu kii.
Jawrin.
Ñooñu nga moom tooñ nga leen bu fekkente ne.
Bu fekkee waxu fiabilité ngay wax moom, buñ sax.
Waaw.
Lu fiable laa xam.
Non, yow moom man dama ne yow mosu dëgg Yàlla.
Gis nga may ma une minute
man depuis depuis xeex bi. Waaw, xaaral ma wax la.
Bi lay amee. Daf kaa juju, man ma génn wax ko ci kaw.
Waaw, d'accord. Léegi nag yoon dafa war fee nekk pour tout le monde. Agent Sénégal la kenn xamu ne nag ñëpp a yem ci yoon, kanam yoon. Waruñoo nëbbu kenn mbirum góor jigéen moom waruñ cee në, ndax ñooñu bu fekkente ne que ñi ngi woo kenn ba pare di ko làq, ñoom ñi ngi promouvoir, parce que kon day mel ne que yow boo amee xaalis wala nga nekk politicien demee noonu. Yaa ngi dégg? Kon dañoo war a ñañ ci woo, dañ leen war ne ñii kat dañoo am ay suspect, woo nañ leen, mais ñoom tëkkuñ ci, laalewuñ ci, enquête nañ leen, defal nañ leen nangam ak nangam. Su ko defee bu ñuy laawee seen honneur ñoom laaweer bi mooy gën a moo foofu lay gën a baaxee. Mais woo la ba pare ñu dem te xamuñu sax ba xam, parce que seen test yi ñuy def it, kuñ test daan ne positif nga tamit, yooyu tamit.
Non, test yi bëgguma cee wax. Li wax bëgguma cee wax. Waaw, may ma rek. Bëgguma cee wax, mais ñoom buy ma jàpp naa ne kuñ ne amoo ko rek amoo ko. Wax dëgg Yàlla, man loolu laa jàpp. Mais man ku ñu woo laay wax, ku ñu woo di
La woo ci lu mel lu garaawe nii, defal la test, te yaakaar naa danañ war a am ay message, ay affaires yu leer yoo xam
Loolu yëpp bëgguma cee yegg, damay bañ mu aggraver sama côté. Man li may wax rek, man li ma waxoon man, parce que gars yaa ngi enregistré, man li ma waxoon dellu ma ci ginnaaw. Dama ne ñi ñuy woo ci suuf di leen nëbb laa wax, ñi ñuy woo ci suuf di leen Waaw.
Waaw, loolu moo warta nekk. Moo warta nekk. Ku ñu woo bu fekkee da nga caa kii, dañoo war a kët ni ñu médiatiser ñee, ndax Sénégal ñun ñëpp ci bokk yam. Man mi nga xam ne kenn xamum ak Ousmane Sonko wala ñun ñëpp ay doomi sénégalais lañ, wala Bassirou Diomaye Faye, mais ñun ñëpp ay sénégalais lañ, ñoo yem ci kanam yoon. Te dañ ne niil na xam nga dessus la loi. Waaw, kenn maanaam amul maqaamam di def lu la neex ci kanamu loi. Loi bi dañ ko def pour tout le monde, du dëgg? Man dégg nga mais dégg naa ñuy wax.
Aja.
May ma benn seconde. Idi Mamadou bi ñu wax sànq da ko
Baye Mor ak ñëwal. Baye Mor. Baye Mor, mun nga bi sama.
Baye di.
Waaw.
Baye di, ziar naa la, yaa jàmm?
Ziar naa la bu wër, sant muñ mooy.
Waaw, mais doom day gaan day tey dinaa la wax dëgg, tey mere naa la de.
Laaj ci lan?
Non, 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 mere naa la. Mere naa la.
Ci lan nga?
Waaw. Non, li tax dama bëgg ñu waxante ci xel rek, parce que man xam naa la, yow doo nit ku bon. Bugguma nga yàq sa crédibilité tamit. Joxuma la tamit ay leçons de morale.
Waaw, ci ban côté?
Waaw, bugguma nga yàq sa crédibilité tamit ci internet. Mbaa dama bëgg nga xam ne Khalifa Sall, mbaa xam nga ni 56 la judd, du xale, am na 70 ans.
Baye Mor.
Waaw.
Na juddu 111 ans, dama ne.
Waaw.
Li ma waxoon man laay waxaat démb ba tey, li ma waxoon dama ne jiñuñu ko góor jigéen. Mais woo nañu ko ci dossier bi, déglu ko.
Waaw, xam nga yow langage codé bi ngay waxee nii du ñëpp ay déggee foofu. Man comprendre naa la ba wax bi déparé.
Xam nga fi nit di déggee ak man fi may waxee, waxuma man.
Waaw, déglu ma, man comprendre naa la. Man li nit ñi comprendre moo tax ma dugg ci sa live bi nii. C'est-à-dire que langage codé bi ngay def, nit ñi duñ ko déggee noonu. Yow waxoo ba léegi ni diw nangam la. Man maa ngi déglu saa yooyu live, da nga may gis. Mais loolu laa bëgg a comprendre, nit ñi xam ni carrément yow da nga codé loolu, mais loolu nit ñi seen xel yépp ci loolu lay nekk. Mais ma bëgg nga bàyyi xel ni doomu, surtout mag, dañ koy wormaal. Bu dul dara tamit am na ay doom yoo xam ni leer na.
Baye Mor, Pape Cheikh Diallo amul doom. Baye Mor, non, may ma di comme xaaral tuuti, maa tëj micro am, dama koy tëj. May ma tuuti. Pape Cheikh Diallo amul doom. Ja As Xasida amul doom. Jibi Dramé amul doom. Keneen ak keneen amul doom. Bu fekkee dafa am dossier bu ñuy wax, boo ci woowee kii ñëpp yëg ko, boo ci woowee kee na ko ñëpp yëg. Boo ci woowee kee na ko ñëpp yëg. Yàlla ñëpp a yem ci justice, du ko am xaalis ki ak ku amul xaalis ki. Lii laa bëgg nga xam ko. Man fii laay waxee, kodew ma moo kodew ma dara, damaa wax mu leer naññ. Boo woowee kee ñëpp yëg ko, woowal kii ñëpp yëg ko, même bu amul feebar bi sax, même bu ko doonul sax, comme woo nga ko rek na ko ñëpp yëg. Lañ ko wooyee nag waxuma ci, lan lañ ko laaj waxuma ci. De toute façon mooy woo nañ ko, woo nañu leen, déglu nañu leen. Lii laa waxoon te lii laay continuer di ko wax ba tey. Waaw, ku may wax danga naan ma lan moo tax ñu woo ñii nëbb leen, lan moo tax ñu woo ñee wone leen. Loolay wax ji rek leer na. Bul ma mere ki dara. La ma wax wax ju leer la. Waxuma waxi dof, waxuma waxi seytaane, waxuma wax bu may nëbb, wax bu leer naññ laa wax. Ñi nga tudd, ñi fi jàpp ñëpp woo nañ leen, wone leen. Boo woowee kee nëbb ko, da nga naan kii laa woo nëbb ko. Loolu rek laa bëggoon, loolu rek laa la bëggoon. Kon mën nga ubbi sa micro, mën nga ubbi sa micro.
Waaw, dama ne Idi, suñu woowee Khalifa Sall wala ñu woo Bougane Gueye Dany wala ñu woo Malick Gakou, mais est-ce que xam nga ci lu ñu leen woo, wala da nga yaakaar ni ñooñu ci loolu rek lañ leen war a woo? Mais est-ce que ñooñu mu ñu leen woo ci leneen?
Léegi.
Final léegi sax damay gën a yokk affaire bi. Du ma wax tur de, mais dinaa ne woo nañu diw. Du ma wax turam de,